Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñëpp ci suñu borom subhanahu wa taala la ñu jóge te fa la ñuy dellu. Grand Tafa, comme on l'appelait affectueusement, di wax Père Tafa, dafa doon nit koo xam ne génn àddinaam taxul ñu wax ci moom lu rafet. Dañ ko yàgg di ko wax ndax moom la ñu dund ak moom. Ndax xam nga joué na ak ñun ci Le Polygame. Man sama mentor la woon, sama modèle la woon. Daf ma doon jox ay suggestions, critiques, conseils yoo xam ne dama ko doon suivre à la lettre. Chaque fois bu épisode Polygame jeexee, dana jël téléphone am woo ma: "Diagne Naar, vraiment yaa ngi avancé à grands pas, nii nga def baax na, nii nga defee, del defee nii, del defee ne." C'est-à-dire dafa nit koo xam ne dafa ñàkk ki ñaan ci li mu doonoon. Dafa bëggoon moom li mu am ci aax, ni mu ci mel, ñëpp mel ci. Mu doonoon mag mu yaru, mag mu am diine, calme, dal, yar njabootam, ñàkk ki ñaan, généreux dans l'âme aussi. Ñu koy ñaanal subhanahu wa taala, yal na coonam yem ci àddina, yal na noppaloo firdaws ci keppaaru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord, lan moo la lan moo la Gënoon remarqué ci ki nga xam ne tey moom moo fi bàyyi ko?
Mboolem jullit ñam fa fekk ak ña ko fekk. Yaram laa wax surtout, calmam, et puis dafa amoon un jeu d'acteur à nul autre pareil. Kenn du woon moom. Artiste la woon au vrai sens du terme, je peux dire. Macha Allah, macha Allah, kooku c'était une école, institut la woon, je veux dire. Ku ko toppoon, topp ay paam rek, di nga ci arrivé. Dommage que ñun bi ñuy dugg ci théâtre beeg yooyu, dafa fekk boobu mi ngi wéradi, yaramam di sutante, mais n'empêche que dafa doon prodiguer de bons conseils. Macha Allah, Yàlla bu ko cat jiitu daal, fa mu jëm lañ koy ñaanal. Ci réseaux sociaux yi rek, ci réseaux sociaux yi. Mais comme ñun ak moom ñoo dëkk Thiès, ñoo nekkandoo woon Thiès année yi, donc après ci laa woo doomam ak yooyu yëpp daal, ba mu confirmer ma ni paa bi noppalu na.
Mais bi mu la ko confirmé, lan nga yëg ci koo xam ne saa boo defoon mu ne la defee nii, waxee nii, defee nii?
Je me sens orpheline. Loolu laa wax démb, je me sens orpheline, parce que damay toog naan kan conseil yi ma doon jox, kan moo ma koy joxati? Ni ma daan tege sur la bonne voie, kan moo ma koy defalati? Je me sens orpheline tey.
Lan ngeen mujj a sekk yéen ñaar laataa nga yëg tawat bi?
Waaw, parce que chaque vendredi dafa doon envoyé ay message di la ziar par àjjuma. Day toog ba si yàgg sax mu jël téléphone am woo la, ne la dama la doon seet. Bi sama papa gaañoo daaw ak sama sœur, li muy feebar feebar, jël na téléphone am woo ma, jaale ma. Man ko yow jéggal naa la ñëw bi, toogal rek, yow féetewal ñaan gi rek, Père Tafa, wallaay wallaay.
Bi mu feebaree, gisante ngeen ci diggante bi wala gëj nga ko gis?
Non, gëj nañu gisante, mais dañ doon déggante, parce que moom aussi xam nga yàgg na feebar tamit. Mais mënoo à chaque fois ngay dem di ko kii, da nga koy bàyyi mu noppalu, des ak famille am aussi, parce que nit du def boof mu feebar rek foo toll di ko ñooxu. C'était pas bien.
Tey lan ngay wax ñi mu fi bàyyi, famille bi?
Ñaan Yàlla ñu suivre ses pas, ñaan Yàlla barkeem wàcc ci njabootam. Te macha Allah nag, yar bu baax la yar njabootam. Yaru nañu, teeyu nañu, dox ndànk, wax ndànk, surtout Soda. Moom laa ci gën a miin, maa ngi ko koy jaale, di ko jaale également Amady Biagui Kébé, producteur MAP bi nga xam ne mooy gorom, di nit ku baax, moo tax ma gën leen a miin aussi. Kooku du woon goro ci moom, en fait doom la woon ci moom. Kooku moom xam naa ni il se sent orphelin aujourd'hui. Moom laa gën a yërëm sax que ses enfants biologiques, wallaay.
D'accord, jërëjëf, kon ñu ngi la koy jaale.
Waa kay, maa ngi leen koy delloo, ndax ku nekk mën nga ko jaale sa morom. Merci beaucoup, nañ koy ñaanal bu baax. Jërëjëf.
Ko mën nga ko jaale sa bopp. Waaw, muy doon suñu benn grand boo xam ne du ñu wax ci moom mbaax rek yem ci quoi, parce que vraiment waajur la woon ci ñun. Ndax dañoo jiite woon fi benn association bu ñuy wax RACPA bu Parcelle, moo nekkoon président bi ay at. Vraiment dara masul ñaaw. Heure bu ngeen paree réunion, ku nekk dina la woowaat, wax dëgg Yàlla, waxtaan ak yow, parce que ku nekk dala doon delloosi. Tout récemment festivalu Thiès bi, bi ma koy delloowaat këram, dañoo toog, billaahi, wàcc toog na ci oto bi presque 40 minutes di waxtaan ak man, di ay conseil rek la doon def ci man. Tey nag li Yàlla dogal, li gën ci moom, li gën rek la def, parce que moom moo ko moomoon. Jëlaat na ko. Vraiment du fa am lu dul ñu koy ñaanal fi mu jógee, fi mu jëm gënal ko ko fuuf. Vraiment waaw, moom laa lay wax ni relation papa ak doom la woon. Ndax yow xam nga ci dara, yow Mira, ba defe naa ne conseil yi ma amoon ci Tafa Diop mooy yi ma doon am suma papa. Ndax nee naa dañoo jiite woon benn association bu ñuy wax RACPA fii bi mu nekkee Parcelle. Ba pare mu ñu ci conseil lu am importance, lu garaaw sax, loo xam ne bii vraiment papa ak doom rek koy waxtaane. Muy nit koo xam ne bii vraiment ku jub, barki Mam Seydi ma yaakaar, ku jub.
Parce que soo waxee rek mu ne la lépp looy def xool ci Yàlla. Kon kooku jub la woon. Ba pare mu nekkoon benn entrepreneur boo xam ne bii presque daf ma doon conseiller suma liggéey. Soo waxee mu naan la: Moussa, yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey jaay suuf ak béton, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo yor entrepreneuriat bi, ñun mënuñu dem bàyyante, mais luñ ciy def rek nañ ci xool Yàlla. Kon nag grand bi dañ koy ñaanal Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana firdawsi. Mu doon grand boo xam ne bàyyiwul ba ni mu génne àdduna. Gëj naa ko dégg nag depuis presque ëpp na 3 mois, mais vraiment mooy bi suma doom bi génnee àdduna la ma woo jaale ma, boobu laa gëj a dégg. Mais vraiment ñu ngi koy massawu, di massawu ay doom yi mu fi bàyyi. Vraiment mu doon nitu Yàlla. Waaw, da sama benn copain moo ma ko wax démb ci ngoon, tonton Tafa moo ma woo ne ma: ah, benn affaire am na de, sa papa gaañu na. Pour man daf may tooñ. Ma ne ko: ban papa? Xanaa mbaadu Tafa Diop sax laa ko wax. Mu ne ma: kon benn papa nga am, barki bàyyi lay nii lañ ko waxee. Mu ne ma: mais kenn yëgagu ko. Li la ma wax, kenn yëgagu ko. Ma ne ko waaw, ku ma dugg site bu ma dugg gisuma ko. Ma ne ah, kon gars yi dañ koy nëbb.
Mais biñ la ko annoncé, lan nga yëg ci ko xam ne nee nga sa papa nga, ngeen partagé ay moments yu bëree bëri?
Waaw, mais mooy yëg-yëg bi jullit di am ci doomu aadama bu génn àdduna rek. Ndax keroog daf ma joxaat, keroog bi suñu bërki démb bi sang bi génnee àdduna, annonce boobu rek laa amaat si sama papa Tafa Diop. Wallahi azim, amul différence. Métit bi may yëg, parce que loolu mënuma ci dara, mais métit laa doon yëg, mënuma ci dara. Muy li ma ciy rëccu rek mooy li ma ko gisaatul depuis boobu ba léegi. Loolu daal vraiment lu ma marqué la, lu ma metti la vraiment.
Tonton, ñu gis ñaari théâtre yi nga xamante ni daf ko joué, def si rôle bu am importance, mi Lapis Lapas ak Yaa Xaanju.
Waaw, parce que su ñuy wax li muy def, moom li mu joué la ëpp li mu joué. Li ma ko mën a waxee mooy conseil yi mu doon jox nit di ko joué, man pour man moo ëpp li mu kiiwul, parce que da ngay xool un DG peut en cacher un autre. Ba léegi tey jii mi ngi dund ci xolu doomu aadama yi. Ndax Lapis Lapax yàgg na, am na ñoo xam ne fekke wuñ ko. Mais pour ñu bëri am na ñoo xam ne peut-être fàtte nañ ko, mais un DG peut en cacher un autre, defe naa ne amul ku ko fàtte fii. Ñu ko fekkewul sax, ñu si kii depuis 80 et quelque, nit ñaa ngi koy fàttali ko ba léegi. Te rôle bi mu ci defoon, gis ngeen ni mu rafete, macha Allah. Te Baye Tafa, defe naa ne rôle yi mu def yëpp, defe naa ne gis ngeen, gis nit ki gis na ci boppam. Tey jii fekk na ay xaritam, ñoom Ibulaay li nga wax, ñoom Lapis Lapax, ñoom Baye Mass, vraiment yal na leen Yàlla xare àjjana firdawsi. Vraiment ak papam boo xam ne xaritam la woon, daf ma daan wax lu bëri ci moom, muy paa bi defoon jamonoy tey, paa Ablaye Seck. Nee na ma kooku da nga daan fekk sax mu yor ay xeer di ci jouer, naan kii mooy def lii, kii mooy def lii. Man moom moo nettali woon.
Tey loo mën a wax nouvelle génération bi nga xam ne ñoo ngi nekk ci théâtre yi di bay seen baax?
Waaw, parce que théâtre moom dañ koy, ni ñu ko waxee, kenn mënu ko mokkal. Mais buñ ci gis, bu ci am gis-gis boo xam ne bi dam ci war a siiw. Man toujours damay daw loolu, parce que ñun, man ku ma waxoon dinaa siiw ci théâtre, nit kenn nit xam ma, du ma ko gëm. Mais nag mosuma ko bàyyi, dama ko gëmoon rek, ndax dama ko bëggoon. Ndax mbir looy def soo ko bëggee rek, incha Allah, defe naa ne Yàlla dina la ci ubbil bunt. Ñëpp nag mënuñoo siiw nag, ndax li Yàlla def rek def na ko. Ñëpp mënuñoo am alal, ñëpp mënuñoo ñàkk. Nit mën na dund ba dee duñ am. Nit mën na dund ba dee ci théâtre def lu nekk du siiw. Kon nag Yàlla nañu nit ki am yaakaar, Yàlla na leen ci Yàlla defal yaakaar. Ni ngi leen di encourager rek, vraiment di encourager nag ci site internet yi, parce que da ngeen di bay seen waar de. Bu leen yokk nag, dimbal leen ñu rek. Léeg-léeg ñu am benn faute boo xam ne dañ naan site bi li ma waxoon yaa ko wax, mais léeg-léeg da leen dindi li nga xam ne dafa xaw a ñaaw, ñu dindi ko. Parce que léeg-léeg nga gis ñu ne ko, ñu ne la bon lañ dagg. Ma ne ko déedéet, la nga wax ba ñu àgg foofu, loolu nga waroon wax, du ci am lu bon. Man toujours la laa ne encouragé, du courage et bonne chance. Mais njool ma le bokk ci de. Ah ok gars yi.